الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di balu ñëpp àq, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala defal ñu jàmm, defal leen ko, daaxal ñu seytaane, daaxal leen ko. Buur bi subhanahu wa taala mën na ko, Yàlla na ko def. Mbokk yi, ñu del siwaat ak yéen si kattanu buur bi subhanahu wa taala ak mën-mënam si seen programme bi ñu tuddee Wa Subhi Ida Tanaffas. Tey nekk bési arjuma, bés ju mag, bés ju rëy, bés ji nga xamante ne buur bi subhanahu wa taala moo ko jagleel xeeti Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mu doon ab ngëneel si ñoom. Ñu war see ñëw pour ànd ak suñu xarit, suñu reeni xol, suñ lépp, ku ñuy ramu bés penc, di Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu war koo jàng, xam ko, bëgg ko. Ndaxte mbokk yi, yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam daa daj lu bari ngir ñun, coono, ñu jooyloo ko, fexeel ko fexe bu ne, waaye taxut mu ngoy si lu mu ngoy ngir mën a muccal xeetam. Ñu del siwaat ak yéen si gaaral ñeenteel ji nga xamante ne waa Quraysh ñu ngi noonu dal di koy gaaral Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ngir mu bàyyi joojale woote muy woote, te mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, bañ koo utal nawle wala morom wala nurondoo. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, gaa yi dem nañ ba sonn, amatuñ pexe juñ def ngir wax ko Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ndax mu mun a bàyyi joojale woote. Noonu la gaa yi ne, xool leen, nañ toog waxtaan, xool mbiri Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la gaa yi d'accord ne nañ yóone ab kuréel fii nga xamante ne mooy Madina. Joojale jamono ñu ko doon ooyee Yasrib, ngir ñu mën a dem laaj borom xam-xam yu fa ne, ñu nekk ay buhaaba, doon ñoo xamante ne ay labe lañ, jàng li nga xamante ne mooy Tawraat ak Injil. Ñu ne xëy na buñ demee laaj ñooñale mbiri Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mën naa am ñooñale am si xam-xam. Loolu la gay dal di d'accord, ñu yónni ab couleur. Joojale couleur dal di bàyyeekoo fi nga xamante ne mooy Makka di dem Madina. Ku nekkoon seeni njiit moo nekkoon seytaanu Quraysh, ñu ko oyee Nadr ibnul Xaaris. Kii di Uqba ibnu Abi Muayt noonoon ku ko doon dimbale. Ñu wax leen ne dem leen ngeen laaj buhaaba ya mbiru Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak meloom, bu dee ab yonente la, ak woote ju muy woote ji see jëmale. Lu leen wax nag ngeen ñëw wax ñu ko, ñu xool lu ñooy def. Noonu la ki nga xamante ne mooy Nadr ibnul Xaaris ak Uqba ibnu Abi Muayt dal di génnee jubal almadina. Bu ñëwee dal di laaj yahud ya mbir Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ak ay meloom, dal di wax it woote Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu leen ne dañ bëgg ngeen dimbale ñu, ngeen wax ñu bu dee seen téere ji Tawraat wax na si dara, bu boobaa ñu mën a xam suñu mbir ñu koy doxale. Noonu leen yahude waxee ne dem leen ngeen laaj ko ñetti mbir, bu leen tontoo yooyale mbir ngeen xam ne ab yonent Yàlla la, waaye bu dee tontuwu leen, bu boobaa ngeen xam ne joojale waaye ab fentekati wax la rek, yéen a xam lu ngeen di def ci mbiram.
Dem leen ngeen laaj ko ñetti mbir yi di ñëw. Tegal sa loxo yow bu may déglu ngir nga xam yooyu la mbir moo nekkoon lan, naa leen ko laaj yéen. Laaj leen ay waxambaane yu génnoon ci jamono. Génn jooju ñu génnoon, lan moo nekkoon seen mujjante, lan moo nekkoon seeni mbir? Bu leen fa waxee waxtaan ju doy waar, kon te leen ngeen laaj ko beneen laaj. Laaj leen ko waaye ji nga xamante ne moo doxoon tawaaf penku ak sow yépp moo nekkoon kan? Loolu moo nekkoon it ak ay mbiram dem def joojale jëf. Ñetteel bi, na ngeen ko laaj li nga xamante ne mooy ruux. Lan mooy ruux? Bu leen tontee yi la tontu, na ngeen ko topp te xam ne ab yonante la. Waaye bu dee tontuwu leen nag, na ngeen xam ne joojale waaye ab waxkat la kese. Xool leen li ngeen di def ci mbiram. Noonu la gaay dal di del soo ñëw fi nga xamante ne mooy Makka, dal di oo waa Quraysh, oo sanga ya, wax leen xibaar ji nga xamante ne moom lañ jëlee fii di Almadina. Mu ne nag mbir yaa ngi noonu. Noonu la gaay dal di booloo woo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ne yow Muhammad, ñi nga xamante ñooy buhaaba yi sant nañ ñu laaj la ay mbir. Kon nag wax ñu yile mbir mooy lan. Boo ñu ko waxee de nañ la topp. Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne wax leen mbir yu ngeen di laaj. Gaa yi lim ñetti mbir yooyu yëpp dem jeex. Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wax leen ne waaw baax na, kon dem leen bi suba ngeen ñëw ma wax leen yooyu la mbir mooy lan. Ndeysaan yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bu mu doon wax joojale wax, waxutoon insha Allah. Moo tax mu ne wa qaala gadan uxbirukum walam yastathni wansarafu anhu. Si diggante ba wa xubisal waxyu, Yàlla subhanahu wa taala dal di taxawal li nga xamante ne mooy waxyu. Jibril wàccatut, yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di toog di déglu Jibril lu mot 15 fan bi yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam am ab naxar ci xolam wala am mettit ci xolam. Waa Quraysh dal di kontaan, wax lu bari ci jéem yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ba dal di wax ne kii ko doon wax loo ab seytaane la, joojale seytaane tey bàyyi na Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam di joytu loolu ci xolam, daan génn ci yooni Màkka yi di xool ndax Jibril du wàcc. Wax ji di dal di jib, ñu ne Muhammad seytaanam bi bàyyi na ko. Yàlla subhanahu wa taala dal di wàccee wadduha walleyli ida saja ma waddaaka rabbuka wa ma qala. Mu ne ko ne yow Muhammad, maa ngi waat, man Yàlla subhanahu wa taala maa ngi waat, di waatee waxtu yor yor, di wax ne yow Muhammad, ginnaaw bu mu waatee waxtu yor yor ak waxtu guddi, bu guddi xëccee di lëndëmam, mu ne maa waddaaka rabbuka wa maa qala, sa borom bàyyu la teyit joxu la ginnaaw. Mu wàcce waat wala taqulanna li shay'in inni faa'ilun dhalika gadan illa an yasha Allah. Bul mos a waxaat ne dinaa def mbir mu doon mbir joo xamante ne mu sa kanam, loolu nga wax ne insha Allah. Yàlla subhanahu wa taala dal dina wàccee waxyu.
Yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam dal di gis ki nga xamante ne mooy Jibril ñëw ngir wax ko joojale wax wala yooyale laaj yu gay laajoon. Waaye joojale jamono waa Quraysh amoon nañ kontaan, amoon nañ mbégte, ndaxte yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam tontuwu leen ci saasi. Yooyale mbir mooy lan? Mooy asxaabul kahfi ak ki nga xamante ne mooy waa ji nga xamante ne daa waroon àddina bi dajal ko di Dul Qarnayn. Noonu la Yàlla subhaanahu wa taala dal di wàccee ci suuratal Kahf: wa yasaluunaka ani ruux qul ruux min amri rabbi wa ma utiitum min al ilmi illa qalila. Yow yonent bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, gaa yi ñu ngi nii di lay laaj lii di ab ruux. Ruux de mbiram mu ci sama loxo borom, te na ngeen xam ne joxu leen xam-xami ruux, wala lu leen jox ci xam-xam lu néew la. Mu wax leen ñi nga xamante ni asxaabul kahf, mu ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnaahum huda. Waaye jamono joojale waa Quraysh gisoon nañ ne ñoom gañe nañ, moo tax ñu bari si ñoom nangootuñu mën a dugg si islaam ginnaaw bu ci tontu ya ñëwee. Kon mbokk yi, gis ngeen yonente bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jooju naxar mu jooju méttit mu amoon si xolam, waaye taxut mu mos a deltu ginnaaw, mu joytu, mu métti lool, wax bu nekk dégg na ko, waaye mu muñ dalu tey, ndaxte buur bi subhaanahu wa taala mooy wàccee wax yu saa yu ko neexee. Noonu la wax yu ba wàccee ginnaaw sax nga xamante ne 15 fan weesu na si jooje la laaj, doog a am tontu ya ngir lan waxutoon incha allah. Kon nag tey ñaata wax la ñuy wax, ñaata dig la ñuy dige te duñu wax incha allah? Imaam mu nekk fàtte wala ñàkk faale. Yal ñu Yàlla dimbale. Ñu deliwaat di wax ne ma ngeen bari du ngeen di julli si yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina jile bés, di wax ne allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik allahumma ala Muhammad wa ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamina innaka hamidun majid.